Baye Diop ci technique bi, soxna Yacine ci wàllug jàllale gi ñeel internet gi waral ngeen di mun di déglu rajo bi ak teewlu li ci studio yi. Waaye gërëm bu baax Hadj Ndiogou Diène ci wàllu réalisation. Altine ji wàllu wér-gu-yaram la ak ñun docteur Ousmane Gueye. Docteur, ñu ngi ziar bu baax.
Maa ngi delloo ziar, Alaaji Assane.
Jërëjëf Guèye ci ànd bi ak ñun rajo Futurs Médias. Dinañ ànd ci kanam tuuti ak professeur Daouda Ndiaye. Corona gi ñu ngi gisaat ñuy dem ba 70 ba 100 sax léeg-léeg. Est-ce que waree su la gën a baral jéego yi, rawatina bi ñuy wax mbiri variant ak yeneen, ak it nees mën a def ba kar ko mu bañ a rëcc? Parce que ñaanuma ko sunu borom, mais variant yooyu ñuy wax, bis bu ñu rëccee ba dugg ci penc mi, fekkoon na boobu ñu teg lépp ci suuf, du yomb de.
Waaw, jërëjëf Alaaji Assane. Damay profité occasion bi rek nuyu sa auditeur et auditrices yi, nuyu professeur Daouda.
Jërëjëf.
Mais aussi di la féliciter yow Ramata Dem ci distinction bu leen 12e Gaïndé defar.
Ñoom dañoo baax rek.
Mooy loo xam ne dangeen ko mérité, dangeen ko mérité.
Jërëjëf.
C'est normal vraiment. Yal na leen di yal nag Yàlla ful mu am succès bare yi tegu ci kaw.
Amiin yaa rabbi, amiin. Jërëjëf Guèye.
Waaw, ci li nga wax nag moom lu am solo la. Wax dëgg Yàlla, gis nañu fan yi, semaine bi surtout, dem nañ ba 118 cas, loo xam ne gëj nañ koo dégg, gëj nañ koo gis aussi. Wa 78, 75, 80 cas, muy wane ni mbir maa ngi fii ba léegi. Te li ci doy waaru mooy li nga wax rek, variant delta. Xam nga variant delta bi gisoon nañ ko fi, Pasteur wax na ko. Te tey jii mu sonnal réew yu bëre, mais biti réew boo ko dégloo, boo ko seetee, variant delta boobu indi na jafe-jafe. Ah, ñu ngi wax Russie tey loo xam ne lu doy waar. Donc Sénégal laaj na de un ñi def lan mooy na ñëpp dem vacciné wu, parce que vaccination fi mu ne nii ñu ngi 510 000 personnes yoo xam ne ñoo vacciné wu. Donc alors que mun nañ am lu raw lool. Ñoo xam ne daal wax dëgg Yàlla war nañu vacciné wu, nañ dem vacciné wu. Vraiment loolu la leen di ñaan, ñu vacciné wu. Mais boole ci aussi bu ñu bàyyeeku, gis nañ ko, ñu ngi koy dund, mais bu ñu sañoon tey ji Sénégalais yi delluwaat continuer ak masque bi, delluwaat continuer ak raxasu bi. Defe naa loolu lu am solo la, ñu moytundiku, parce que li xew bitim réew, man dama koy faral di wax, jombul Sénégal. Boo xoolee ni mbir mi Chine la commencé mu ñëw Sénégal, ça veut dire que li xew fële rek mën naa xew fii, surtout que ñi ngi wax problème variant, surtout variant delta bi. Ñëpp gis nañ ni contamination bi gaaw na et puis mun na tëral ñu bëre. Et ñii ñaan nag sénégalais yi, comme loolu xam nañ ko, gis nañ ko, ñu moytandiku vraiment dem ñàkku ji. Loolu vraiment dañ ciy insister. Dafa naa ministre wax na ko dëmb tam, sénégalais yi dem ñàkku ji. Loolu benn la. Deuxième bi moom mooy nañu continuer takk seen masque.
Mais bu nu même bu nu ñàkkoo, xam nga ñàkku bi, ñàkku est-ce que gënta sax bari ba bari coono entre guillemets ci waxin que sax takk masque? Masque bi ay peese wuli gramme ki la nangulul li gën a ndaw ci mbir mi kay. La difficulté foofu la nekk. Nit ñi boo dëgërul fit sax dootoo ci waxati, ah, danañ la xasee nu ne, danañ la jéppee nu ne. Y a ce terrorisme là bu ne ci penc mi. Donc ku amul fulla sax boo jëlew yoon doo ko yeggale.
Wax nga dëgg. Moo tax man daal, xam nga ñàkk bi benn yoon la, après nga toogaat defaat sa rappel muy deux fois. Xam nga masque bi peut-être chaque jour nga takk ko, xëy na sax mën naa diis ci ñenn yi, te du excuse sax, loolu taxul ñëwaat.
Je veux dire masque bi du rek ab caabi law bew de. Il faut nit ñi bañ a foog ni bu ma ñàkkoo rek ñàkk wàll say mbokk.
Même boo Takk, voilà, boo ñàkkee sax da nga war a takk masque. Parce que yàgg nañu ko wax, chaque jour dañ koy bamtuwaat. Tant que amuñu lu ñuy wax collectif, immunité collective. Maanaam ñàkk nañu 100 boo jël 70 ba 80 sénégalais yoo xam ne mat ñàkku nañ. Tant que àgguñu foofu, bu kenn xalaat ne tey même boo ñàkkoo war ngaa bàyyi masque.
Non, même ñàkk bi sax le da ngeen di wax waa kër docteur que ni ñàkku terew te am jàngoro ji. Dañ ne la ñàkk bi daf lay tere rek mu yóbbu la cas grave ak ani réanimation.
Voilà, cas grave la lay épargner, mais kii bi jàngoro bi mun nga ko am. Donc par conséquent loolu mooy wane ni solo takk masque, solo ñàkku, ñaar yi dañ ko war a combiner. Loolu dafa am solo. Sénégalais yi vraiment ñu ngi leen di ñaan, di gën a ñaan encore, parce que feebar boo xam ne mu ngi fi depuis ay at, depuis un an et quelque, kenn xamul kañ lay jeex, kenn xamul nan la ñu koy def. Léegi Yàlla dimbali ñu, ñu ne tey am nañu ñàkk, Yàlla dimbali ñu ne tey am nañu masque, nañ ko jëfandikoo. Defe naa loolu moo am solo. Am na solo.
Mais kilifa yi itam war nañu defaat ay ndaje ci lu jàmp ci kaw, parce que exemple yoo gis it ña ca kaw a koy wane. Bu aw yoon moom du ubbeeku lu may daam ñu jiitu. N'est-ce pas? Il faut que kilifa yi tamit xoolaat seen bopp, dellu ca masque ya, dellu ca maye ga ak joxin wi, wàññi événement yi.
Waaw, tout à fait, loolu d'accord naa, mais damay wax rek njiitu réew chaque jour, defe naa chaque conseil des ministres moom léegi baaxee na, chaque conseil des ministres rappeler sensibilisation.
Chaque conseil des ministres wax nañ accentuer sensibilisation, wax nañu continuer di takk masque. Naam, léegi li ci des moom mooy ñun ñi nekk suuf nañu gën a góorgóorlu aussi di wax ak population bi, mais jéem a sensibiliser population bi ni daje yi bare yi, même bu fekkee mënuñu koo tere, mais na nit ñi dem ak seeni masque ci ndaje yi. Defe naa loolu bu ñu ko defee, nga takk sa masque pendant 2 heures de temps, le temps ngay delluwaat sa kër, defe naa warul mën a yàqal kenn. Loolu war nañ ko mën a continuer. Et aussi li nga wax rek mooy ñi amul doole am masque tout le temps, ñi ñaan bonne volonté yi, ñi ñaan autorité yi ak ñi ko daan def continuer di ko def. Vraiment ñi ngi koy defaral seen réew. Ñu ngi ñaan nag aussi ñi dugalaat seen loxo, may nit ñi masque, may nit ñi ay gel. Defe naa loolu bu ñu ko continuer daal, dina tax nit ñi comprendre ni effectivement mbir mi jeexul, effectivement mbir maa ngi fi, war nañ ci gën a jàpp.
Mais en tout cas ñi ñuy gën a ñaax mooy sunu autorités yi.
C'est ça.
Parce que yendu assemblée ci suba ba jant so di wax waxi loi moo gën a metti takk masque. Il faut qu'il donne le bon exemple. Il faut qu'on essaie de xool ay stratégie yoo xam ni war nañu xewalaat wàllu moytu gi, muy raxasu di gel yeeg yooyu, génne xaalis yi. Defe naa ni loolu politique moo gën a metti fuuf te ñu ngi ci dëkk guddeeg bëccëg. Waaw.
Mais mooy li nga wax rek, il faut que ñëpp takk masque, tàmbale ko ci ñun, ñu wone exemple takk masque saa su ne ak foo nekk. Loolu lu am solo la, mais aussi dimbale askan gi pour ñu jot ci masque bi, parce que boo leen dimbale ñu jot ci masque bi rek, dinañ xam ne mbir maa ngi fi. Parce que en même temps yaa ngi leen di protéger, mais en même temps yaa ngi leen di sensibiliser ni effectivement jàngoro baa ngi fi, war nañ ko moytu, parce que variant yi, wax dëgg Yàlla, bu amee doole suñu réew du baax ci ñun. Nañ ñaan Yàlla loolu bañ fi am, ñu continuer nag di safoo takk masque, di takk masque, ay continuer dem ñàkku et continuer aussi di sensibiliser. Moo tax El Hadj Assane, dama lay féliciter waat à nouveau, parce que li ngay def ni ñu bëri commencé woon nañ ko bàyyi bu yàgg ba léegi, mais nga jàpp ci, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Moo tax au nom du ministre de la santé et de l'action sociale, ñu ngi lay féliciter, di la remercier, di la encourager, di remercier vraiment groupe Futurs Médias, parce que aussi say kilifa buñ nanguwutoon lii du am.
Li merci, jërëjëf Guèye.
Donc waa ñi remercier leen ñoom ñëpp.
Oui, li ñu ngi lay sant bu baax Guèye, vraiment.
Waa kay, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw góor day yokk njàmbaar, mais l'idéal serait que ñëpp approprié wu ko, parce que même benn benn yi koy mujjee sax daañu leen ko bàyyiloo ji bis, c'est-à-dire dañuy dem ba réew mi aussi, bu ñu waxantewul dëgg, bis bu fi beneen vague amee, bu fi kenn jooy.
Non, du baax moom, du baax moom, waaw, bu baax moom.
Kenn jooy, waaw.
Il faut ñëpp jàpp, il faut ñëpp ñëpp jàpp.
Dañuy gis dara ba pare, man xaw ma yenn yi lu mu, mais wax dëgg Yàlla di bañ a nax sa bopp dafa baax ci àddina daal.
Tout à fait, tout à fait, tout à fait. D'accord nañ bu baax li nga wax. Il faut ñëpp jàpp ci. Ñi lancer appel nag à tous les Sénégalais, ci boor boo mënta nekk, nga dugal sa loxo, dugal sa am-am aussi, dugal ci sax xel ak xalaat ak sa xam-xam.
Oui.
Defe naa loolu bu ñu ko defee, vraiment dina jëmale suñu réew kanam et dinañ ñu dimbale ñu muslu troisième vague bi ñuy wax ni.
Dëgg. Te buñ ci jógee ñu gën a góorgóorlu ci wàllu éducation à la santé, ne woon nga fa sunu xarit Lamine Bara Gaye ma nga fa. Ñu gën cee góorgóorlu ci tout tànk yi sax, ñu baal ma, man sama maas gi dërkiis taxul may wax. Mais au moins vraiment nit ñi màggaale benn éducation, xam santé, jox ko fulla ji, bañ a kon ne na woon démb ak bërki démb naan nit ku ñuul microbe reyu koog yooyu.
Waaw, gis nga El Hadj Assane, li nga wax dafa am solo de telle sorte que suñu jëwriñ ministre de la santé et de l'action sociale dafa am ay projet am solo pour éducation information pour la santé. Tàmbale woon nañu ko, mu ngi koy continuer, et defe naa yooyu bu sottee, vraiment dinañ am loo xam ni révolution lay doon ci éducation ak information pour la santé ci nga à tous les niveaux, muy tout tànk bi, muy mag bi, muy ku ne.
Oui. Incha allah. Oui.
Mais te li nga wax nag mu am solo mooy xam nga gone buy màggaale ak xam-xam, buy màggaale ak moytu, buy màggaale ak vraiment wérgu yaram, vraiment loolu day tabax réew.
Ba ci citoyenneté bi ñu bëgg a roof ñenn ñi ca mosunoo xam luy citoyenneté, ñu xëy rek bëgg na aca soppeeku leen.
Waaw, voilà, day tabax réew. Tout à fait. Voilà, moo tax ma ne la ne day tabax réew. Xam nga gone buy yéeg, buy màggaale ak xam-xam, buy màggaale ak wérgu yaram, vraiment kooku réew bu mu taxaw dina tabax réew moomu, réew mi dina dem kanam.
Oui. Incha allah.
Donc moo ñuy wax ne am nañu projet am solo ci éducation information pour la santé, et defe naa projet yooyu bu taxawee, vraiment dina révolutionner bu baax a baax secteur boobu.
Oui. Am na solo, jërëjëf Guèye, ñu ngi lay ñaanal kenn dalu jàmm.
Merci beaucoup El Hadj Assane, jërëjëf.
Merci docteur Ousmane Guèye. Ñu dalal professeur Daouda Ndiaye. Professeur, ñu ngi ziar bu baax.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar, maa ngi lay fay, maa ngi ziar docteur Ousmane, di ziar mbokk auditeurs yëpp li ñuy déglu ci suba teel bi.
Jërëjëf. Naka waa Guinée, mbaa ñoom ñu ngi sol masque?
Waaw, non, ñoom moom wax dëgg Yàlla moom ñoom foo nekk di nga takk masque moom. Loolu moom donc gis nañ ko Guinée, waaw, macha Allah.
Ah bon.
Waaw, non, ñoom dañuy takk masque. Wax dëgg Yàlla loolu moom ça m'a beaucoup, du ma ne impressionné ma, bett na ma, mais parce que ñoom dañu yàgg ak feebar yu nga xam ne mooy Ebola ak et puis yu bëri sonal na leen.
Oui.
Donc effectivement xam nañu danger yi ci am daal. Donc foofu moom c'est systématique ah. Foofu moom Xam nga ñun sax parfois di nga nekk fenn wax ba ci yàgg sumi masque bi wax.
Oui. Oui.
Mais Guinée am ñemoo ko def, ñemoo ko def.
Am na solo. Léegi nees mën a def ba xewalaat ko fii ci réew mi?
Ah, en tout cas ñu jéem a toppandoo yeneen dëkk yi rek, xanaa léegi comme toppandoo moo xew. Parce que man je me dis que kii tukki rek moo xam ne, mais boo xoolee àdduna nu mu doxalee, j'avoue que dëkk yi daal ñoom jàpp nañu feebar bi ñu fa ba tey. Parce que encore une fois, pour man li nga wax rek foofu la ñuy commencer, mooy l'éducation pour la santé. Et tu l'as bien dit, mooy ñu ci tout tànk ba. Je pense que peut-être que ku xamul masque nga dugal ko ci bu demee et cetera, mais buñ ko teel a intégré ci xelu xale yi, insister ci. Et puis malheureusement ou heureusement mooy cette communication agressive bi amoon moo mën naa ne lu bari amatu fi. Loolu nag aussi bu fekkee am na ñu nga xam ne bàyyeeku nañ ci ça, parce que la presse a joué un rôle extrêmement important dans la Covid-19. Bu fekkente ne Covid bi gagné nañ ko au plan mondial la wax sax ba ci yenn dëkk yu bëri maîtriser ko, mën naa ne presse bi joué na ci minimum minimum 60% wala 50%. Parce que lépp prévention la. Donc comme ni ko El Hadji waxee rek, Ousmane, ñu lay féliciter, di féliciter RFM ak ñi nga xam ne ñëpp jàpp nañ ci.
Jërëjëf.
Maintenant di ñaax ñengeen ñi également ñu dugg ci, parce que mi ngi liy raam ci ñag bi la jëm te mi ngi raam de. Te dafa am au départ de la Covid, El Hadj, lu ñu doon wax comorbidité. Déggatuma wala boog bëreetul li ñu koy dégg. Maintenant dafa jot affaire comme dañoo jot nawet. Ñëpp xam nañu nawet mooy sibiru.
Oui.
Te am na fu ma liiroon ci benn gox ci sud ñu ne mi ngi fay sonal ñu bari. Donc ñaari maladie xajul ci doomu aadama.
Dëgg la.
Ce qui fait que encore une fois pour man loo xam ne dalay aar sa jàmm yaram moo ci nekk te du la lor ci dara. Aller vers ça. Donc parce que ànd ak Covid, ànd ak sibiru, kooku même boo amee une prémunition, même boo vacciné woon bi ñuy wax nii ñu ne vacciné nga, bu la ñaari song rek loolu moom vaccin mënatu du baax.
Du baax.
Donc il faut qu'on aille vers ça. Nga may fi may daanele par rapport à ça également, ñi ngi dem ci ba léegi ci nawet la, taataa yi day bëri, poto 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 yi day bëri. Donc li ñu naan les maladies des mains sales mooy jàngoro yi nga xam ne loxo yi setul. Boo ko de loxo setul mooy lépp lu war a dugg sa yaram, sa biir gémmiñ, ñu ko koy lekk te mu jaar sa loxo, surtout ci xale yi. Encore une fois, c'est pourquoi on insiste sur l'éducation.
Oui.
Yooyu yëpp bu boole ci doomu aadama bi jamono ji dina xaw compliqué lool. Donc il faut qu'on
Ñu il faut que ñu góorgóorlu ci wàllu cet gi. Yaa ngi wax nawet sax, mais avant nawet jaaral ci mbeddu Ndakaaru yi, ah jëlal yoonu Scat Urbam jëm pont de l'émergence ak yeneen koñ yi, fépp ay tuyaux yu toj. Y a l'impression que kilifa yi xëy na yëgoonu lii wala duñ fi jaar. Comme ay hélicoptère lañ yor, xaw ma ñoom bu ñu yoroon ay oto di jaar ci mbedd mi ak le nombre de fosses yi toj ci Ndakaaru, mais dinañ wut benn solution ci loolu, parce que fosse yooyu moom ndoxu nawet sax a ko tane.
Te les gens ont alerté hein. Je pense que comme ni nga wax, c'est-à-dire que autorités yi aussi il faut ñu bàyyi ci xel parce que nit ñi alerté nañu. Te effectivement dafa xaw a bari ci Dakar fu mu toll nii.
Oui.
Te ñaanuñu ko Yàlla daal. C'est-à-dire que encore une fois, la santé elle est préventive avant d'être curative. Mooy jàngoro fa wér-gu-yaram aar la avant ngoy faj. Te am na loo xam ne doo ko bàyyi ba mu ñëw nga toog wut doo ko fajee. Pour man l'aménagement du territoire dafa liñ ci mën a gën a yokk par rapport ak jamono jii nga xam ne jamono nawet la. Encore une fois am na loo xam ne wax nga ko, ñeneen wax nañ ko, xajul ci ñun. Donc du bëri wax, mais rôle koo xam ne da ngay liggéey ci dara xam ko, boo gisee muy ñëw waxuloo ko, dafa bu yàqoo yàqu yàq wala bu problème amee yow la. Donc c'est important, c'est-à-dire que parfois on a l'impression que tu parles avec des murs malheureusement.
Oui.
Waaw, te loolu du jë ñu amuñu, nit ñi amuñu jot di wax. War nañu liggéey leneen, ñu war nañ fay leneen.
Non, parce que nit ñi, xam nga ay nit boo leen di jiitee, muy maire di ministre di nangam nangam, nit ñi bu ñu exigeant wul seen bopp, maanaam ñoo lay jaarloo fa nga war a jaar. Mais bu dee ñoom seen bopp sax defuñ ko kaa, ñoom foos ñoo nga cey xuus, c'est-à-dire que tout le monde s'y habitue, ñoom sax kenn du ko jàmbat, kenn du ko jooy, dajaloo wuñ ñëw toogaanu la sa bureau indi law kayit nii nii, mais yow tamit da ngay foog ni rek tout va bien.
Waaw, ça c'est vrai, mais nag El Hadj, foofu am na lu may man de gis naa ñoo xam ne comme ci yenn gox yi ñu ngay jooy salte, ñu ngay jooy leneen. Dëgg la, c'est pas la majorité, ci ay quelques gox rek la quand même. Ñeneen ñi effectivement sonalu leen. Mais pour man c'est une combinaison de force. Mooy nguur gi heure bii, c'est-à-dire que buñ ciy def ñu gën ci farlu, mooy yónnee seen i ndaw ñu xool, ñu tourner comme ni nga ko waxee, yor nañu seen oto ñu dugg xool koñ bu ci nekk ak ànd ak les collectivités locales, parce que maire yi également ñi ngi ci loolu, mooy seen rôle. Te man li may ragal mooy ñu dem ba ci biir problème am, ñu wutati ay new nañ dimbali kii, nañu régler ji lii nañ li, alors que li nga xam ne mënoon nañ ko lijjanti te du coûter dara.
Oui.
Gis nañ ko, bàyyi nañ ko, ñu ngi xool yeneen priorité.
Te parfois yaa ngi nekk ci koñ di war a tabax ay tali yu rafet wala étage yu rafet, alors que li ci suuf am nay taataa yoo xam ne ay pax la yoo xam ne day déranger. Mais malheureusement, c'est valable pour moi, c'est pour tout le monde. Dañuy nekk ci koñ, ñu gis ne tali bi ñëpp ñoo ko moom. Moi je préfère ma defar sama bundu kër ba mu rafet, tali bi sama yoon nekku ci.
Ouais.
Loolu aussi c'est loo xam ne lu ñu war a mën a déplorer la. Parce que également, même bu la nguur defarul, yow defal ba nga xam ne ëllëg di nga mën a am foo téye nguur. Mooy ñun kat ñu ngi def ne kenn fekk si wuñ ci. Mais bu fekkente ne da nga nekk ci gox wala nga nekk sa koñ, yor sa étage bu rafet, mel ni El Hadj Assane wala mel ni man, sama koñ ma ngay patt patt, sama yoon nekku ci, ma ne nguur gi na xaar. Je pense que loolu aussi dafa am, dañ ko reposer à tous les niveaux.
Dëgg la loolu la.
Et c'est ça la dafa war a appeler conscience de ñëpp, xam ne dëkk bi ku nekk na nga ci def. Boo defee sa wàll ba pare, keneen ku deful wàllam nga mën a ko ne xees lii waroo ko def, dañ ko defaree nii.
Ouais. Loolu tam am na solo, ponk bu am solo la également, def la la war yow it. Waaw, ñu ñëwaat ci jàngoro ji ak variant yeeg maîtrise gi mu laaj. Ñu ngi gërëm bu baax waa Kër Docteur, xam naa ña nga ca, ñu ngi def lu ñu mën, waaye dafa am loo xam ne fa lañ mën a yem. Waa Kër Docteur, xam nga nit aussi borom xel a neex a waxal ba ñu ne mbir mi ci askan wi la des léegi rek, la communauté ci la nit ñi waroon xam ni ñoom la leen war def nañ ko ci wàllu xam-xam ak gëstu ak prévention, mu des kon nit ñi ci wàllu moytu gi. Parce que ni ma ko waxee sànq ak docteur Ousmane Gueye, variant yooyu ñuy wax indien nangam delta bu duggee fii fekk fi, parce que bu njëkkaan sax amoon nay barrière, mais y a plus de barrière.
Malheureusement, y a plus de barrière, y a plus de barrière, surtout que effectivement variant yi, c'est vrai que ni la population lambda mën na bañ a xam variant parce que mën na ko bañ a jël. Mais encore une fois, peut-être que comme nit ñi wala pour comprendre, c'est important ñu wax, c'est-à-dire que gis nga variant delta bi ni ñuy wax, li ci am li ci doy waar mooy dafa bëri ay mutation yoo nga xam ne am na ñuy gis, am na ñuy gisul. Te nit ñi gëm nañ sax même vaccin bi ñuy wax nii di ko wax, mën nañ dem ba ci biir col kii bi, ñaari mutation la ñuy pare ci fi nga xam ne foofu la ñuy ciblé vaccin bi. Bu fekkente ne leer na ne implanté wu na wala yeneen mutation ñëw na ci vaccin yi jël sa dootul baaxati. Donc pour aller vite, je pense que mooy aller vers, c'est-à-dire que prévention bi, moi je l'ai dit, waxoon nañu ko à la avant même vaccin yi di ñëw. Moi pour man la première vaccination mooy mesure barrière, mooy takk masque bi. Parce que am na fu ñuy toll, waxuma sax variant bu ma sax même garab boo xam ne sax leneen la sax moo ma dina të pour ñu mën ko utiliser pour may la wér. Donc ce qui fait que aujourd'hui variant yi ñu ngi fi te demuñu fenn, ñu ngi ci àdduna bii. C'est-à-dire que wax nañ ne ñëw na Sénégal, loolu laa dégg. Wax nañ ko yeneen dëkk yi. Donc te seen progression en réalité mën na gaaw ba nga xam ne doo xam fu mu jëm. Et pire élage, c'est-à-dire que lii la ñu gis pour encore une fois, moi je le dis, gis nga variant yi la ñu gis rek. Parce que ni ko gars yi di gisee, dañuy def séquençage.
Ouais. Ok.
Séquençage très souvent, à part yi nga xam ne zone cible la, am na fekk mën nga séquençage bu assez élargi nga jël lu bëri. Mais comme c'est sûr que en général mën nañ am lu ñu raté, am na parfois mutation yoo xam ne duñ ko gis.
Am na yu rëcc, dëgg la.
Yii ñu wax rek lañu am ñuy lëndëm te mënuñu ko gis. Loolu moom amul benn séquençage bu nit ñi di def ne la complètement mën nañ ko cibler, mën nañ ko gis dans le temps, mais nii du yomb. Ce qui fait que il faut que les gens retournent vers les mesures barrières.
Ah.
Mooy lan? Pour man, avant même la vaccination, gars yaa ngi wax vaccination bu bari bari bari, mais man j'ai l'impression que on oublie, dañuy fàtte tuuti rappeler nit ki que première vaccination mooy mesure barrière yi, mooy takk masque bi, mooy raxas sa loxo, ak surtout di éviter yenn rassemblement yi jamono ji, surtout affaire yaa ngi yéegaat.
Ouais.
Je pense que ou bien même bu ko nit ñi di def, ñu fexe ñi fay nekk ñuy takk seeni masque.
Ouais.
C'est-à-dire que pour man dafa war nekk obligation. Bu fekkee ne état mën na wala ku mën def bi def manifestation, mu fexe ñu sànni fa ay masque, nit ñi takk ko.
Ouais.
Je pense que loolu
Mais ca ñu delluwaat ci communication bu njëkk ba woon, bien que mënuñ ko defee nañ ko daa defee xëy na, parce que fàttali moom dafa baax ci lu ne, ba ci diine sax gis nga ñu ngi lay fàttali ca xam nañ ni léeg-léeg da ngay xam lañ lay wax, waaye fàttali du yàq dara. Nañ daan def experts yi ñëw ci télévision beeg yooyu ak di joxe kii ak nangam nangam, parce que nit ñi boo noppee rek dañuy foog ne loolu voilà, ca foogatuñ sax dañ koo gëm léegi nit ñi def nañ ni yëf yi jeex na.
El Hadj, fa la ñu waxoon au départ bi ñuy waxtaan man ak yow, mooy communication boobu moo ñu may la ñu am tey. Boole ko approche communautaire bi, mooy effectivement nit ñi dañoo war a génn di dox seen soxla, loolu moo mën a nekk, loolu mooy nekk. Mais il faut que nit ñi aussi ñu gëm wax leen ak yëf yaa ngi fi ba tey.
Waaw.
Parce que quand on pense que c'est fini, mais c'est normal, doomu aadama bu jàppee ne jeex na, jeex na. Donc il faut que
Ñu leen di informer parce que yaa ngi naan variant yi xamuñu lu moog yooyu, mais loolu nañ koy gën a nit boo koy moytuloo dara xëy na bu ko gisul ki gët, xam nga yaa ngi wax bu ñuy wax waxi terrorisme bu ñu bari duñ ko gëmagum, waaye ñaanuma ko Yàlla bu benn pot meew ne woon tell fii di nga xam luy terrorisme.
information la yoo xam ne dëgg la. Walaay.
Comme nit ñi waaw, donc il faut ñu leen koy càmbaral au fur et à mesure.
Et c'est raison pour laquelle je pense que même docteur Ousmane Gueye waxoon na ko bële passé, il disait que même yenn ñenn ñi au niveau du ministère war nañu waxaat. Mais je pense que pour man aussi ministère lu mu mën defaat ba fexe également télé yi di leen may ay plateau wala ay émission pour ñu ci waxtaan, parce que le rappel est pédagogique. Bu fekkee ne pour njëriñ la.
Donc ñu fexe ba communication bi jàll, parce que encore une fois, El Hadj, lu ñuy dégg ci bitim réew par rapport à la progression, bërki démb dama lire France xaw ma ñaata mort en 24 heures. Waaw, te loolu gëj naa ko fa dégg. Ousmane wax na ko semaine passée, fanaa y a un jour y a plus de 102 cas xaw ma ñaata. Yeneen dëkk yi yaa ngi dégg ñu ngi dem, les gens te parlent de troisième vague, Yàlla bu mu fi am. Yàlla bu mu fi am, loolu la ñuy ñaan Yàlla. Mais nag Yàlla Yàlla bay sa tool. Nit ñi gën a sarlu te xam ne bu ku leen ko waxul it da leen di ndax yëf yaa ngi fi. Demagul. Man bu ñuy am Sénégal deux cas, gars yi naan c'est affaire bi, situation est grave, l'heure est grave. Maintenant on est toujours à 87 cas. Il y a toujours des décès.
Loolu.
Et pour moi il y a plus d'heure grave, alors que loolu mooy li nga xam ne pour man lépp lu état mën a def, lépp lu responsable autorité mën a def, aller vers la communication un peu agressive au moins semaine yi di ñëw, ce sera important parce que day mën a permettre ñu barricade wu et prévenir beaucoup de choses, parce que encore une fois.
Comment ça permet d'anticiper d'ailleurs.
Oui, d'anticiper. Man Guinée bi ma fekk, man j'ai été surpris, agréablement surpris, que tu as l'impression que ñu ngi ci période Covid alors qu'il y a pas de cas pratiquement. Ñoom seen masque yi dañ koy takk, c'est-à-dire que foo nekk yaa nekk masque. Mënoo dugg ci salle de réunion ba pare te toog 30 secondes yoo xam ne takkuloo masque. C'est-à-dire que c'est même xel sa xalaatu ko.
Léegi laaj bu mujj bi mooy, professeur, bu ñu doon sax ñun di def bilan wu liñ jot a gagné ci Covid, ndax xanaa natt bu ne war nga caa jànge. Tey jii bu yenn virus génnoon ci àddina, fekk na du ñu ndekete amuñu sax benn habitude boo xam ni des na ak ñun bu ñu ko méngale ak li romb ci ay weer wala atu prévention. Tey jii raxasu mi, ndab ya réer nañu, masque ya réer na, donc ñun on n'aura rien retenu. Je suis désolé de le dire comme ça, jàngunu dara ci li romb.
C'est grave, c'est grave parce que li te ñi doon joxe it maye masque yi, mayetuñu masque.
Loolu mooy Damay dégg toujours waa kër docteur naan à l'avenir nañu sóoraale yeneen virus ñëw ak nangam nangam.
réalité bi. Mais tey elage ala kulli xaal, ñaanu ko Yàlla, mais àdduna noonu lay doxee. Tey dañoo dëkk ak mala yi ñu gën ñoo jege. Ce qui fait qu'il y a ce qu'on appelle les maladies émergentes, réémergentes. Ce qu'on appelle les zoonoses yi nga xam ne yu ci bëri muy Covid bi tey ba tey nit ñi mënuñu la wax à 100% fii la jógee. Ebola bi nee nañ la woon ci ay mala la jógee, et cetera yeneen. Mais ala kulli xaal, muy Ebola, muy Covid bi, muy leneen, dafa bokk ci li nga xam ne tey àdduna noonu lay doxee ba bu ñaanuñu ko Yàlla. Mais il faut qu'on se prépare à d'éventuelles maladies yi nga xam day ñëw. Kenn xamul fu muy jaar nag.
Dëgg la.
Mais il faut que muy nguur gi, muy population bi, ñu xam ne li leen di mën a aar ci lu bari mooy ñuy sàlloo ak digle ak li nga xam ne également moom la ñuy wax par rapport à mesure de prévention. Maintenant que nguur gi également, liñ naan bala ngaa digale sangu da ngay sangu. Ñu aussi ñoom aussi ñuy fexe di insister ci beaucoup de choses par rapport à ça.
Am na solo, jërëjëfati professeur Daouda Ndiaye, jërëjëf. Ñu lay gërëm di la sant, di gërëm Ablaye Diop. Fàttali nit ñi raxasu mi, surtout raxasu mi, loxo yi nay set. Du yomb nag, gars yi ñoom ba tey ñu ngi joxe loxo. Mu daal nu ñuy def ba tàggoog boobu tàmmees, waaye daal mu ngoog. Ñu jégalu ñëpp, gërëm ñëpp. 9h04 ci RFM.
Lu waay di ñaan war na ca boole wér gi yaram, wér gi yaram ci nga mën a bànneexoo. Wér gi yaram, wér gi yaram ci nga mën a lu waay di ñaan war na ca boole wér gi yaram, wér gi yaram ci nga mën a bànneexoo. Boo lekkee mu neex booba danga ànd ak wér gi yaram, bu sa yaram wérul doo tala bànneexoo. Waaw. Xamal looy naan, xamal looy lekkoo muy sa njariñ bésu altine ngay.
Jërëjëf Thione Seck, Yàlla nañ ko Yàlla fayal, Yàlla atte ko ci yërmandeem. Jàngalekat bu wër la woon moom, wax dëgg Yàlla, grand parolier, wax na lépp. Ablaye, bala nga ko xam nga siburu rek, siburu du ma dindi rek bi sax balaa ma professeur Daouda Ndiaye mere, ndax xam na li ci àddina def ci koppar, ci taxawaay, ci gëstu. Siburu du lu yomb, tànk yee damm, làmmiñ wa bañ sekkeen ak njaween, doo mën a jàllale, doo wanaasu. Mu ngoog. Kon balaa nga bànneexu faaw wér-gu-yaram. Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp, rawatina sunu kilifa yi yu politique, yu diine, yu aada, ndax ab saxaar moom locomotive baa ko yor. Kon Yàlla na ngeen di gën di wér.
Waaye di gën di yëngu ci luy wéral ñi ci ginnaaw. 9h06 sur la RFM, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar Omar.
El Hadji Assane, maa ngi lay ziar di la ñaanal saa su ne. Waaw, 5 waxtu saa ma jullee maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla aar la yow tamit vraiment.
Ah loolu amin.
Fii yaa ngi liggéey bu am solo ci Sénégal partout nag.
Jërëjëf, merci Omar, yow moom mënuma la fay.
Puis RFM RFM moom mun naa ne mu ngi Sénégal fépp.
Aha.
Te mu ngi monde bi yëpp. Li ngay def ni El Hadji Assane, loolu Yàlla rek moo la mun a fay.
Alhamdulilah.
Vraiment di ñaanal le PDG El Hadji Youssou Ndour, Yàlla aar ko aar njabootam.
Amin yaa rabbi.
Puis Olof Ndiaye dafa am loo xam ne fecc liir bu neexee, xale yi njëkk si kii yaay ji moo dagg ni mbagg yi de.
Yaay yaay jaatee ci mbagg ya. Dëgg la de.
Vraiment puis RFM tey bu gisee mu àgg fii nii, Youssou Ndour moo def lépp laa la wax, moo def lépp, moo def lépp, moo def lépp.
Maa la ko wax, maa la ko wax.
Ah, affaire mbas bi nag, wax dëgg Alaaji Assane, mbas bi moom mu ngi fii.
Amin, jërëjëf waay.
Nit ñi nañu gën a góorgóorlu fii si Fuladu, au niveau de Kolda fii ma dëkk laa la wax, mbas mi mu ngi fii ba léegi nii la.
Oui.
Te Alaaji, lu ma gën a jaaxal laa la, nit ñi dañoo bàyyeeku ba mu ëpp. Man li may ñaan la ministre de l'intérieur Félix Antoine Diome na jëlaat yat yi laa la wax ñëpp ah.
Déet, ëpp naa def.
Tout le monde de la Médina.
Diop waay.
Gëj a déggante.
Dëgg la, naka yëngu yi?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Mais waaju moo doon wax. Li ma ñor mooy li Youssou Ndour def foofu RFM. Fii si commune Médina ak commune doon mu tabax loo xam ne fii xale yi mun am jariñu loo xam ne même si ñun su nekkatul fii sax xale yi am intérêt loolu fii si Médina.
Dëgg la.
Muy lan? Muy defar ay centre formation professionnelle. Muy wàllu corps de métier yëpp loo xam ne Médina moo ko moom. Waxuma keneen de, mais ñu ne lii Médina moo ko sant fii, mais amu fi.
Waay.
Faut ñu xool ñu jàppale jeunesse Médina, parce que pourquoi ma wax loolu? Kon sama événement bi daanaka jeunesse yëpp ñoo fa taxaw, ëpp nañu 500 yoo xam ne ay xale yu ndaw ñoo fa taxaw. Kon il faut ñu sóor xale yi ñoo fa war a am jariñ fii si Médina.
Am na solo, jërëjëf.
Parce que fii, merci beaucoup, jërëjëf.
Jërëjëf Diop, ñu ngi lay gërëm Ahmed, vraiment. Yàlla na Yàlla boole ñaan yooyu nga nu ñaanal, ñaanal ko sunu kilifa Youssou Ndour. Jërëjëf Diop. Ablaye. Sëñ bi, maa ngi lay ziar, baal ma ma jàllale waa Potou ñoo bëgg seen soble bi jar.
Alaaji Assane, maa lay ziar.
Ñoo may yónnee message boobu pour président, moom lañ bind mu dem jëndi soble ba. Xam naa président bu ko jëndee moom xaw ma ñan ñooy summi waa Sàlleen yi, waaye daf ciy baax écoulement bi ñu leen di dimbali mu am une chaîne vraiment qui permet que loolee ñuy yëngu bay ci boole ci njàmbaar loolu muy jar. Maa ngi jégalu sëñ bi, na nga def?
Alaaji Assane, maa ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Pape Cheikh la fii ci Thiès, maa ngi lay ziar bu baax.
Mais Pape, na nga def waay?
Maa lay nam la lool.
Maa la raw, maa la raw.
Mais li nga wax rek muy dëgg. Ñu gën a fagaruwaat ci feebar bi le. Yow bu doon yow rek defe naa feebar bi jóge na fi, parce que wax nga ba sonn, Alaaji.
Xas ca xas nañ ma ba sonn it.
Vraiment yow ku déggoon sa conseil ah li loolee waay, vraiment vraiment lu ne oui.
Sénégalais yi moom duñ la
Vraiment jàmbaar nga ci, jàmbaar nga yow ci.
dañ la cay booleel di la xas ak di la voilà ñooñantal boo melee nen rek da ngay gaaw a xelu daw. Pape dafa mel ni rocceeku na, ñu koy gërëm di gërëm waa Thiès yëpp, Martin, tous les artisans de Thiès. Waa Thiès a ngi waajal ngan gu rëy gu njiitu réew mi président Macky Sall. Ablaye, ba ma mayee ma lim jafe-jafe Thiès, wàllum xëy ca la, ñàkkum usine, ah wàllu assainissement. Xam naa homme politique yi moom ay pancarte lañ koy génneel di ko kañ ak yooyu, waaye daal na xam ni Thiès xale yi soxla nanum xëy, usines ya dekkiwaat bari woon na fa, NSTS, le rail surtout. Maa ngi gis kilifa yi ñu ngi ciy def ay jéego pour le rail au Sénégal au-delà de Thiès. Ñu gën ci góorgóorlu, nit ñi am xëy. Def naa loolu mooy wax ja, du ay tertoo ki ñu baal ma yeneen. Asalaamaaleykum.
Allo.
Sëñ bi, ñu koy jégalu. 88 628 14 14 RFM. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Asan, na nga def? Ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm ci taxawaay bi ak liggéey di sant groupe bi yëpp.
Alhamdulilah, jërëjëf. Kooku?
Makhtar Diop, dëkk département manque de tout, muy Malem Hodar.
Malem Oda.
Waaw, Malem Hodar.
Bisimilah Diop.
Waaw, tey dama bëggoon ñëw ci maire yi.
Maire yi, waaw.
Mais maire yi quoi, léegi dama bëggoon suñu waa gox boobu ñu xool maire yi ñuy fal, parce que xale ya fa ne jàmbaar lañ, am nañ xam-xam, am nañ ko kàttan bi ak man-man bi. Wala ñuy jëli nit Kaolack wala Dakar di ko fal, amaluñ njëriñ. Ñun ñoo xam la ne ci dëkk ba, xam askan wi lañu soxla di dundal.
Ñëpp ay doomu Sénégal lañ de, ca nit dëkkul fenn de.
Waaw, waaye waaw, ma ne Alaaji
Sëñ Diop, ah man ngaa juddoo fenn ñu adopté la feneen foo xam ni da ngay mel ni fa nga gën a dëkk sax. Nañ bàyyi noonu rek.
Non, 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 mais Alaaji, Alaaji Assane.
Nañ bàyyi noonu rek.
Mais Kuy dund ci dëkk xam jafe-jafe dëkk ba, di dem ci dëj, di dem ci ngént. Xam nga ñoo xam soxla askan wi.
Man daal.
Waaw, maa ngi leen di bàyyi xel ñun.
Loolu gën a lu ma nañu kii bennoo gi rek.
Waaw, bennoo la, bennoo la kay. Waaye di jël nit feneen koo xam ne defu fa dara aussi nag amul njëriñ aussi.
Waaw.
Nit da ngay amal nit ñi askan bu ñu la falee da ngay taxaw seen.
Loolu moom dëgg la.
Seen jafe-jafe.
Jërëjëf, waaw.
Waaw, ñu ngi ñaan Macky Sall ba tey mu dimbale ñu rek, ñun xastewuñu manifeste, ñu ngi ñaan mu dimbale ñu suñu département bi ak trois communes yi. Billaahi, nañu dimbale ngir Yàlla, ñaan la ñu mën a am. Ñu ngi ñaan.
Merci.
Mu dimbale ñu.
Jërëjëf Diop.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi sax kontaan nañ bu baax.
Alhamdulilah, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah.
Waaw, sëñ Assane.
Kooku?
Sa soppee bu Fatick, Bassirou Faye.
Jërëjëf Basirou, maa ngi lay ziar.
Yaa ngi si jàmm bu baax.
Ça va, bisimilah Faye.
Vraiment ni ñu ko waxee la de, dañu continuer rek di maanaam comme ni nga ko defee nii. Ñëpp ñoo waroon a continuer di ko defee parce que presse bi ñëpp moo waroon a, mais man daal ci côté RFM lay wax, man ñu ngi si taxawoo parce que ñu si taxawoo taxaw boo xam ne parce que am na ñoo xam ne dañ ci njëkkoon a gaa fulla loo xam ne commencé di ko kii, mais kenn déggatu ko ci rajo yi, maanaam ci télévision yi, mais yéen moom yéen a ngi ber seen waar di def si liggéey bu baax a baax. Ñu leen di encourage, surtout yow nag. Yow moom dañ lay ñaanal yow nga yàgg fii.
Amin Bassirou, jërëjëf waay.
Waaw, lu ma ciy wax tuuti nag mooy si feebar bi dañoo bàyyiku carrément. Parce que gars yi ñu ngi dem ci kii événement bi, ñu ngi ci daw ay même ci grand place yi, ñëpp kenn takkatul nag, rawatina fii nag fu ma dëkk nii ci Fatick.
Loolu
Vraiment ñëpp nañ ci jàpp. Parce que feebar du caaxaan.
Am na solo. Dëgg la, dëgg la.
Vraiment maa ngi koy ñaan samay mbokk yi, jeunes yi ak ñëpp daal. Ñu góorgóorlu vraiment, jël raxasu di.
Très bien. Jeunes yi ñoo waroon sax jël sensibilisation bi comme ñoom ñoo gën a féete ndaw, ah. Macha Allah, ñu yor kàttan gi, déplacement Jakarta yi, mais ñu sensibiliser seen i mag ak seen i papa.
Voilà, moo tax ma njëkk ci ñoom. Xam nga ñoom ñooy base bi.
Vraiment.
Voilà. Ñun ñaar ñun ñëpp daal nañ ciy jàpp daal, incha Allah.
Jërëjëf Bassirou, jërëjëf.
Merci beaucoup, merci.
Merci, am na solo lool ci jeunesse bi, surtout jeunesse bu de développement, waaw. Ni ko honorable député Mariam Soda wane ci assemblée keroog, war ni avenir bi pour yéen a, waaw. Am na ñoo xam ni seen avenir a ngi seen ginnaaw, bu ngeen leen toppee ci yenn rythme yi ak di leen xuloo léegi di leen xeexloo. C'est la jeunesse du Sénégal moom l'avenir du Sénégal. Donc ñoom ñoo war a am fulay wax njiit yi fu nu bëgg ñu jaarale ko fa, bien évidemment ci ay xalaat laa wax. Bu ñu fi xeexee tojantey oto yooyu duñu fi fekk dara bu ñu ñëwee. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Assane, ñoo ngi lay ziar.
Boubacar.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm te defal la ko.
Amin, ñu bokk lépp waay.
En tout cas ñun askan wi nañu roy ci yow te surtout ndaw ñi, te xam ne feebar bi lu mu ci def ak lu mu ci daj ak lu ñu ci wax lépp njëriñu askan bi rek. Kon Yàlla ñu ci Yàlla defal dégg ak topp ba ñu taxaw suñu réew mi.
Amin yaa rabbi.
Ñoo ngi xaar nag suñu président bu am vision. Di xaar Président bu nga xamante ne.
Kañ la? Suba? Suba la, mardi.
Mardi la. Kees dina ko xaar ci dal. Kees dina ko xaar ci tey. Kees dina ko xaar ci li nga xamante ne mooy jëmale réew mi kanam, muy lu nga xamante ne mooy xalaat. Le ministre nag docteur Pape Amadou Ndiaye, fu mu toll nii moto Jakarta yi mu formé woon ci code de la route, di génn taxaw ci yar ak tey pour woon président que ne tey jii lu leen formé woon am na njëriñ. Groupement femme yi nga xamante ne jàppale na leen woon ci ay keesu accès, ñoom dinañ génn pour woon président que ne jàppale jigéen, financé jigéen ñi ñu liggéey dafa am solo. Chemin de fer dinañ génn am ak dal ak tey pour xamal ko ne tey jii lu mu doon def si ñoom ak lu ñuy xaar lépp si ginnaaw lu monsieur le ministre docteur Pape Amadou Ndiaye ak ñu nga xam ne ñooy leader yi nekk biir Thiès. En tout cas leader yëpp bokk ndey bokk bàyyi pour xaar président. Kon na askan bi yëpp am dal ak tey xaar président, ñu bëggal ko, wax ko suñu jafe-jafe ak lu mu fi def, ñu xamal ko ko, ñu dem ak jàmm.
Am na solo, jërëjëf.
Bu kenn xëccoo garde corps, bu kenn xëccoo ak policier, bu mu am ay doorante, dañ ne dëkk teranga la te Kees ñëpp xam na teranga la ñu xamee.
Jërëjëf Boubacar, am na solo, am na solo vraiment. Bienvenue au président de la République. Ñun waa Thiès ak waa gox yeneen i Sénégal, pour bañ a def wàllu régionalisme, waaye daal soxla nañ ak taxawu, n'est-ce pas? Thiès moom mooy Jaarukaay bi booy génn Ndakaaru, war nañ anticiper sur beaucoup de choses ci wàllu aménagement ak yeneen balaa moo mujj doon ne yeneen gox yi. Tudduma ñenn nag. Bon, waa Kër Massar mun naa leen sànni xeer. Ablaye, samay goro fa lañ dëkk. Gis nga Kër Massar ci njëlbeen ak léegi tey ni mel, dajaloo gi àllam xëy ñu fexe di aménager, xàmmee fa garage ya war a ne, fa station ba, fa nit ña war a dëkk, moytu nañ daa sance bu njëkk muy xaw a rëbëjoo lool. Ñuy jéggalu ñëpp, di gërëm monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, mu ngi ziar, nee na ma nga woon Potou sànq appelu gars yi yëngu ci wàllu soble bi. Monsieur le ministre, xam naa sa kalyang lay dégg ci soble boobee. Di ziar waa Potou yëpp, di leen encourager. Loolu rek moo am solo. Am réew moom daa am loo xam ni suñu borom moo la ko mënal, am na la politicien mënal, waaye am na loo xam yaa ko mënal sa bopp, mooy sa sutura bu njaboot. Loo foo mën a dégg rek wërsëg ba demal wuti ko, li ci des nga bàyyi ak sa borom, ndax ki la mën a jox sa wërsëg sa biiru ndey, Ablaye, ak ni biir xate, wax dëgg Yàlla nag, boo amee 14 régions, ah, bul wekk sa wërsëg ci benn doomu aadama. Waaw, yow dang-dangil rek ca xam ni ku mën a lekk di dund 9 mois ba génn sa biiru ndey ak biir ni mu xate matul sax mètre carré. Kon ku ne xam nga ni boo nekkee ci région, ne ci capitale, ne ci diwaan gu mën a doon, boo góorgóorloo sunu borom fekk la fa. Bu la nit dimbalee xayrul mu doon bénéfice, ku la dimbaliwul sunu borom dimbali la. Yàlla na ko Yàlla defal ñëpp, ñu yendu ak jàmm.